إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tomb bii nga xam ne moom la ñuy xutba tey mi ngi aju ci julli, ci ne étape bu waay mën a toll rek na xam ne julli moom li feeg yaa ngi ak sam xel rek danga ko war di def. Julli dafa am wàccuwaay bu rëy rëy ci lislaam. Ba ca jëkk rek mooy gannaaw bu seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, seere ne Muhammad ndawam la, la ca topp mooy ca ponk ya mooy julli. Te it moom julli ci boppam ëllëg mooy ci jëfi jaam bi, mooy li ñuy njëkk a xool ci jëfi jullit. Jullit bi li ñuy njëkk a xool ci moom mooy julleem. Képp koo xam ne Yàlla dogal na ngay sàmmonteeg moom ci julli gi, dana amuk texe, amuk mucc. Waaye koo xam ne nag moom sàmmonte ga boolewu ko ca, dafa far sànk julli, ñaar ñeel na ko, muy sooy ak perte. Ñëw na ci àqi ki nga xam ne day doyadal julli ak di ko sànk, xupp wu taratar ci alquran. Ndax ba muy wax ca suratu Maryam ba tolloon ca ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiina min dhurriyati aadam, bam ca waxee ba noppi la ca tegoon fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat, di wax na ci seen ginnaaw ñoom ñoo ñi dey am na ñu leen wuutu woon ñoo xam ne dañoo sànkoon julli, topp seen bànneexi bakkan képp. Waaye lam ca teg mooy fa sawfa yalqawna gayya, ñooñu de danañ dajeeg tuskare. Yàlla ci Yàlla musal. Wax ca suratul Maa'un itam ne tuskare ñeel na ñi nga xam ne dañuy julli ba noppi nag di sàggane julli ak di ko yeexe. Moom waxut sax ñi nga xam ne julliwut, waaye ñi nga xam ne dañuy julli ba noppi di sàggane julli ak di ko yeexe. Kon julli lu am am solo la. Julli mooy kenol diine, du wàcc kenn ci mukallaf yi. Li feek rek am xelam mi ngi ak moom, day taqoo ak moom rek mu war di ko def. Kon nag dëgganul ci benn jullit mu koy doyadal, di doyadal mbiri julli mbaa muy sànk julli. Kon ku ne rek la mu war def mooy sax ci julli te di ko defee ci sart ya nga xam ne moom la laaj, sart yam àndal moom julli ak itam ay ponkam. Kon dëgganul ci benn jullit bu di mukallaf muy bàyyi julli di laytoone awma jàkk ju may jullee, wala awma kenn koo xam ne moom lay àndal di julli. Dëgganul ci benn mukallaf mu di ko def. Kon loolu la nga koy dégg mooy foo mën a nekk, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dana nekk ci bërëb boo xam ne xëy na moom rek moo fa di ab jullit. Kon ak foo mën a nekk sa beru ak sa wéet nga julli ci sa julli, te xam ne julli moom wàccut kenn, na nga ko mënee nga defe ko. Ba ci lu baree bari ci nit ñi ku ci tawat rek day mel ne dana am tëleeg julli, am ngàntal julli, waaye nag taxut julli nga wàcc ko. Ñu bari jàpp nañ ne buñ tawatee rek dañoo war a bàyyi ba wér rek doo ko tàmbalee julli, waaye ci biir tawat ji mën ngay julli, ndax ca jamono booba borom bi subhaanahu wa taala li la dal moo la ko teg, moo la ko teg. Tax lu ci nekk rek am na aw yoon wuñ koy defee, ndax ki nga xam ne dafa tawat am na nu muy jullee, ba ca ki nga xam ne sax tawatut waaye dafa yore àtteb ko tawat, kal marbuuti wal mahbuus, mooy ku mel ne kuñ yeew wala kuñ tëj ci bërëb ak yu mel noonu. Ñoom moom nañ mane la ñuy jullee. Ki nga xam ne dafa tawat, képp koo xam ne dafa tawat na xam ne julli gi mu wàcc ko. Bu fekkee ne mën naa taxaw julli, taxaw jodd, na ko def te julli. Bu fekkee ne mënta taxaw jodd itam, ñu ne ko nga taxaw nga wéeru. Mënoo taxaw wéeru, ñu ne la nga toog na nga mane. Bu fekkee ne mën ngaa toog Te doo wéeru nga def ko, boo ko mënul nga toog wéeru. Boo demee ba mënoo loolu itam, ñu ne la nga tëdd dal di julli. Tëdd googu nag nañ ca gën a taamu mooy nga tëddee wetuk ndeyjoor, moom lañ njëkk a taamu ci tëraay ba. Te boo tëddee wetuk ndeyjoor, sa xar kanam gi nga jëmale ko penku. Boo mënul loolu, nga tëdd sa wetuk càmmoñ, xar kanam nga jëm penku. Mënoo ko, nga jaaxaan, say tànk jëm penku. Defeenu nag mooy mujj moom, defeenu mooy mujj. Kon ba ci bi nga mënut ci sëgg ak siggi, mu ne la taxut ñu ne la julli gi wàcc na la. Del junju, del junju. Yow danga mënta rukon, nga xam ne mënoo sëgg rukon, ñu ne la dee ko junj sa bopp bi. Boo waree sujjóot, boo waree rukon, junjal sa bopp bi, defal nii sa bopp mel ne ku ko sëgal, junj ne yaa ngi rukon. Naka noonu boo mënta sujjóot itam, nga junju sujjóot bi ci sa bopp. Waaye nag ñaar yooyu, muy junj gi ngay junj sujjóot bi ci sa junj bi ngay junj sujjóot ci sa bopp ak bi ngay junju sa ci rukon bi, bi ngay junj sujjóot bi moom la ñuy wax ne mooy gën a suufe. Nga sëggal sa bopp ba mu gën a sëgg, ñu xam ne yow mii kat li ngay junj mooy sujjóot. Bu fekkee rukon ngay junj, nga def nii. Kon ki nga xamee dem na ba yow sam xel rek nga mën a jullee sax, ñu ne la del jullee, julleel sa xel moom. Kon waxuñ kenn ne ko boo tollee fenn fi dangay bàyyi, wàcc na la, déedéet. Ndax da cee bari ñoo xam ne dañoo jàpp ne li fekk rek mënoo taxaw ak a siggi rek moom dalay wàcc. Wàccu la, dafa am yoon wu ñu la wutal ne la nang ca jaar nga def, nga defee ko noonu. Kon tawat Yàllaa koy tege, te it Yàlla itam lii lépp rek boo xoolee wax ji day delluwaat ca la mu waxoon ne laa yukallifu llahu nafsan illaa wusaha, Yàlla du te kenn lu mu àttanut. Mënoo taxaw, kon du ne la force taxawal, waaye wët nañ beneen yoon woo xam ne ca ngay mën a defee julli li nga xam ne mooy waru gar ci yow. Ak lu mel ne xadiisu Imran Ibnu Xusayn boobu nga xam ne dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dafa am tawat ju ma dal, lu ñuy wax bawaasiir, saaru hémorroïde lay doon, saaru hémorroïde. Léegi nag mu doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci anamu julli gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jullil nga taxaw, boo ko mënul nga toog, boo ko mënul nga tëdd. Loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy riwaaye boobu Buxaari moo ko nettali. Bu dee nag Nasaa yi daf caa dolli fa mustalqiyan, maanaam fee dafa waxoon ne ala jan bi nag muy ci nga tëdde wet. Waaye nag bu dee Nasaa yi daf cee dolli ne ci xadis booba ne mu ne ko nga tëdde njaaxaanaa itam, ba ci topp mu tegal ko ci laa yukallifu llahu nafsan illaa wusaha ba tey. Lii nag ci la ñeenti mazhab yi daal di waxee ne itam képp koo xam ne mi ngi julli ba ca biir julli ga tawat ji gaar ko, tawat gaar ko, lu mel ne yëg na aw metti ci ginnaawam ba mënta rukon, mënta sëgg, wala ci ay wetam ba mënta sëgg, kon nam ma ne julli ga dana ko yeggale julli ga, waaye ni wër si nekk naan day dagg sax ak julleem. Kon daal képp koo xam ne yaa ngi julli ba si yàgg fekk ngay taxaw te mënoo rukon, junjal rukon ba, wala mën ngaa rukon sa waaye li nga mënul mooy sujjóot, sujjóot ba na nga ko junju. Te nga bàyyi xel ne itam bu dee sujjóot, sujjóot nag dañuy wax ne bul ko defee nag ci loo xam ne dafa yëkkati ko, lu mel ne sées, bul ca toog di sujjóot ci kaw sées bi, waaye dee ko junj, di junjal ci suuf rek. Ndax am na ci ñooñ mën nañoo jël ab sées xëcc ci teg ngir ne seen jëbi dina ko jot, ñu di ko ci teg, déedéet, waaye taxul ñuy wax. Yàlla na Yàlla def na nu bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg julli ci ay waxtoom, defal nu ak ragal Yàlla ci biiru julli. Suñu borom Yàlla bum nu xañ yaatu yërmandeem, Yàlla na nu suñu borom kàttanal ba mbooleem li nga xam ne mooy ay digeem nu ne ca te ay tereem nu wattandik ko. Yàlla nañu Yàlla jéggal te jéggal mbooleem jullit.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر.